Xibaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum Fama.
Waaleykum salaam Babacar, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañu ko tàmbaleek mbiru rapport Cour des comptes ci ni ñu géré koppar yi jagleel xeex mbas mi di coronavirus. Loole daal waruñu ko bàyyi mu sedd, faaw def liggéeyam, di kaddu yi docteur Abdoulaye Bousso, moo fi nekkoon directeur centre des opérations d'urgence sanitaire. Kaddu yooyu la 13 organisation société civile daal di yëkkati. Ñoom nag ñuy sàkku ñiñ ci lim ñu tekki seen ndombal tànk ba bokk ñu dàq leen ci nu mu gën a gaawee. Rapport Cour des comptes boobu la sax démb ci conseil des ministres, président Macky Sall wax na ci, sàkku na ci premier ministre Amadou Ba mu daal di ca xool bu baax mbiri nu mu tëddee ba noppi jël ci ay mesures yoo xamante ni moo ca war. Détournement am na ci hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh nekk ci Tivaouane. Lépp 60 million ci suñuy koppar moo ni mër. Campagne bi jëm ci njënd mbeek njaayum gerte gi, benn weer ginnaaw, Sonacos nee na gisagul dara. Ci kàddu gi Fama Jonn, technique Abdou Thiam. Salaamaaleykum mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Dañ koy tàmbali ak ab néew bu commencé yàqu ba ñu gis ca Tiwaawoon, ca quartier bi di Sinthiou Xaali, diggante Ndindi. Foofe nag ay xale yoo xamante ne dañoo demoon ca tool yi ñoo gis néew ba. Buñ sukkandikoo ci Basirou Bal, nee nañu nag jël nañu ay décision ngir mën kaa rob foofe ndax dafa tàmbali woon yàqu bu baax. Basirou Bal ci micro Maguette Sow.
Kii ñu rey nag xamaguñu fan la dëkk, parce que tamit neexut a xàmmee, parce que dee na lu yàgg ñu doo ko xam. Mais boo ko doon natt kii fi mu toll nii ci ay atam, ci nii nga koy xool, lu mu gàtt gàtt mat na 40 ans. Góor la, wax dëgg yàlla, nekk nit koo xam ni toll ci diggu dooleem la. Mi ngi sol benn jean bu bulo la ak benn lokoste bu bulo, benn lamu xaalis kese tamit la nu mën a gis ci loxo bi. Lamu xaalis boobu oo rek lañ ci bind, ak mi ngi yoraat benn jaaro alliance bu ndaw ci loxo bi. Waaw, li ñu conclure fi mu toll nii, kii instant yi fii mu tëdd neexut a déplacé. Liñ ci man instant yi mooy jéem a fexe ba nun ko jébbale boromam. Délégué de quartier waxtaan na ci ak imam ba d'accord na pour armée li tout près. Ñoom bu ñu amee matuwaay yoo xam ni mën nañ ko cee laxas, dañ ko yóbbu ci armée la rek jébal ko boromam. Sapeur ñëw na léegi, ñoom nee na ñu déglu leen. Bu ñu xoolee gis ni mën nañ koo rob fii, ñu rob ko fii. Bu ñu gisee ni mën nañ koo rob ci armée li, loolu la ñuy xaar. Xamuñu lu ko fi andi moom, mais dañoo dikk suul ko ci mbalit ni fii nga xam ni mooy diggante Ndindi Sinu Xaali, bokk ci commune Tivaouane. Lu mel nii am, ñu jël ko di ko sànni fii tout près. Kon fii warul na nekk àll, parce que fii ci biir dëkk bi la. Ran-ran bi mu am waroon na ko am, dafa waroon na am tali. Loolu wax dëgg yàlla ñu ngi ci woowaat autorités yi, luñ ci mën, lu ñu mën a dimbali pour lii ñu taxaw ci lii moom metti na lool.
RFM, rajo askan wi.
Dañuy wax ci rapport Cour des comptes ak sortie yoo xamante ni gouvernement bi def na ko démb bi ñuy amal ndajeem conseil des ministres. Ci rapport bi nag xam ngeen ni dañu ne koppar yi ñu jagleel xeex mbas mi di coronavirus nañ ko utiliser du noone. Ci noone nag président Macky Sall sàkku na ci premier ministre Amadou Ba mu daal di xool gaaw nu mu gën a gaawee xibaar yi nga xamante ni waa Cour des comptes siiwal nañu ko. Buñ ca noppee nag nee na ñu jël ci nu mu gën a gaawee ay dogal ngir mën a leeral askan wi ci loolu nga xamante ni rapport Cour des comptes bi wax na ko. Ci noonee nag ki fi nekkoon directeur centre des opérations d'urgence moom nag li mu bëgg lenn la. Docteur Abdoulaye Bousso nee na rapport bi li waruñu koo bàyyi te du am suite, faw mbiri leer. Docteur Abdoulaye Bousso jokkoo ak Babacar Fall.
Warul yam rek ci rapport bu ñu génnee. Pour man du nekk loo xam ne dina yanu maanaa ko, dina neex a dégg, parce que xaalisu askan bi la ñu génnee joxe ko pour ñu xeex mbas bi. Mu nekkoon ci moment bu doy waar boo xam ne nit yi tiitoon nañu, nit yi jaaxle woon nañ, nit yi amoon nañ difficulté. Te moment boobu ñu tolloon moo yombal nguur gi génnee xaalis, moo poussé aussi nit sénégalais yi ak ñeneen nit yëpp ñu dëkk ci dëkk bi, ñi liggéey, génnee seen xaalisu bopp dugal ko ci mbas bi. Donc lu am solo loo xam ne pour man war nañ ko ñeneen nit yëpp ñu dëkk ci dëkk bi, ñi liggéey, génnee seen xaalisu bopp dugal ko ci mbas bi. Donc lu am solo loo xam ne pour man war nañ ko xool. Ñu jàpp aussi ni bu ñu waxee mbas mi rek dañuy jàpp liggéeykatu kër docteur, donc dañ leen di boole. Te may rappeler aussi ni que ci wàllu audit bi, je pense que problème yi ñuy soulever yu bari bu ŋaañuñu waa kër docteur. Et donc xalaat naa ni man ak sama yeneen naataango bëgg nañ mbir bi ñu leeral ko pour ñu vraiment ñu bañ a def amalgame ba pare bañ a yàq ñun suñu der waa kër docteur. Ba tax na man li ma ci xalaat mooy war nañ ko yóbbu ci yoon. Mënuñu taxaw fii rek. Il faut que bu fekkee yóbbu ko ci yoon mooy tax mbir bi leer, war nañ ko yóbbu ci yoon. Et tout loolu pour loolu man xalaat naa dañ ko war a def ci li mu gën a gaaw parce que.
Docteur Abdoulaye Bousso moo jiite woon COUS, centre opération d'urgence sanitaire. Di fàttali nag dafa tekki woon ndombal tànkam weeru juillet atum 2021. 13 organisation société civile ñoom nag ñoo bokk xalaat ak docteur Abdoulaye Bousso ci seen ndaje taskatu xibaar yi démb. Sàkku nañu mbir yi leer ci ñi nga xamante ni ñoom lañu jàmbaaraamu tuuma ci rapport bi li. Ñoom nag nee ñu 30 fan ci weeru décembre gii di ñëw daañu wecc wàcc ci tali bi. Abdourahmane Diallo.
Sunuy milliards du res.
Lii ab bàkk la, bàkk bi nga xam ne 13 association société civile, mouvement Y'en a marre, Afrikajom Center ak ONG 3D bokk ci ba noppi ñuy woote ab rassemblement ngir ñaawlu njuuj njaaj yi nga xam ne dañ ko nemmeeku ci koppar yi ñu dajale woon ci Covid 19 bi. Sadekh Niass mooy secrétaire général bu RADDHO.
Dañu woote àjjuma ñu def ndaje rassemblement bu mag boo xam ne ñu ngi ci woo bépp koo xam ne nii mbir mi yitteel na.
Bu ñu sukkandikoo ci waa société civile, rapport Cour des comptes bi, ku ko jàng di nga jël sa loxo upp ko sa gémmiñ. Aliou Sané kenn la ci waa mouvement Y'en a marre.
Bi ñuy dóor sénégalais yi, policiers yi di dóor sénégalais yi ne leen tëju leen, boobu ndekke gars yi ñoom ñu ngi dóor suñu koppar. Boo gisee ñu ne la ay bac à fleurs 239 millions, c'est-à-dire xaalisu xalif général des mourides, 200 millions yi mu joxe, dañ dem jël yeneen 39 millions ñun baa doole ñu teg ko ci, ñu ne ay bac à fleurs lañ ko jënde.
Waa société civile nag li ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam, njiitu réew mi moom it mu teg ay daan. Sadik Niass.
Li ñu bëgg mooy képp koo xam ne sa loxo laal na ci nga démissionné. Boo ko deful ñu jël la ci sa poste, ñu war la dàq ndax dañ la faa nommé woon. Ñaareel bi mooy koo xam ne nii tamit taq nga ci, nga delloo la nga ci jëloon. Boo ko delloowul nañu confisquer sa ay biens, ñu ubbi information judiciaire, maanaam 12 information.
Ñuy xamle ni nag muy Macky Sall wala keneen, rapport bi fu mu jaar dinañ ko jaarale ci yoon. Moundiaye Cissé mooy coordonnateur ONG 3D.
Le président Macky Sall a même intérêt pour leeral ko moom balaa muy fiy jógee, parce que bu beneen président ñëwee dañ ko gën a encouragé pour mu leeral ko ci, bu boobaa lay gën a métti.
Ci fàttali, jamonoy mbas mi, Sénégal lu toll ak 1000 milliards génnee nañ ko ci ay koppar ngir dimbale ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci jamonoy mbas mi.
Diallo, secrétaire général URD. Diegane Sène li mu bëgg mooy yoon def liggéeyam ci mbiri rapport Cour des comptes bi. Nee na nag waruñoo amal taxawal ay corps de contrôle yoo xamante ni du ñu jariñ dara. Diegane Sène ci micro Ibrahima Diamé.
Je veux qu'on pose la question très simplement. Am na ñu sàcc xaalis, dégg nga, ci conditions scandaleuses, parce que c'est destiné un à des malades, deux à des néew doole. Benn bi mooy ñu feebar. Effectivement am na ñoo xam ne dañ feebar ba dañ ci feebar bi, mais amul benn rapport nag direct ak càcc bi ñu wax.
Mënuñu wax ne tamit monsieur Sène amul rapport de, parce que déjà ñi nga xamante ne oxygène moo leen doon tax kii. Bu fekkee ne xaalis bi feneen lañ ko dugal. Est-ce que loolu mënu woon jënd oxygène ñu jot ci?
Ah si si, mais man gisuma koo xam ne dafa gaañu pour oxygène, man gisuma loolu. Mais je retiens donc l'essentiel ci cette question. Essentiel ci cette question mooy lan? Am na ñoo xam ne dañu jël ay sacrifice su nation bi en direction ñoo xam ne dañ ko soxla lool lool lool, c'est existentiel pour ñoom. Mais ñooñu il faut que yoon daanu seen kaw. Te waruñu épargner kenn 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 koo xam ne bokk na si.
Mu nekkoon kàddu yu Diegane Sène, secrétaire général URD, yëkkati kàddu yi bi ñuy amal cérémonie dédicace bu téere bi di cardinal Théodore Adrien Sarr.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Coow juddu ci hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh nekk ca Tiwaawan. Lu ëpp 60 million ci suñuy koppar moo ni mër, xamuñu fu mu nekk. Askan wa nag nee ñu dañ kaa détourné, waaye direction hôpital ba moom nee na li mu bëgg mooy xaar contre expertise bi, résultat yi nga xamante ni dana ko génne. Ñu ànd ceeg Maguette Sow.
7 weer ginnaaw lakk bu metti bi amoon ci l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane, nga xamante ni 11 liir ñoo ci jotoon ñàkk seen bakkan. Tey jii nag beneen coow judduwaat fa, mu di ab luubal buy toll ci 60 million ci sunu ay koppar. Ci jamono ji nag du benn déclaration wala communiqué bu bàyyeeko ci ndaje bi conseil d'administration bi ak syndicat bi doon amal ci alxames ji. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci suñu source, moom mii di ñu xamal ne rek conseil d'administration bi ak syndicat bi nag déggoo nañu ba laaj ñi nga xamante ne ñoo di commissaire au compte yi ñu leeral rek Xaalis bi lee fu mu dugg. Ba tey nag muy xamle ne fi mbir mi toll teel na lool ñuy wax mbirum luubal, waaye ñoom dañoo jàpp rek ne daa am lu manqué ci xaalis bi. Ci noonee nag ñi nga xamante ne ñoo seq l'hôpital bi ak ñii di syndicat bi xamle nañ ni rek duñu yëy yàbbi ci mbir mi tant que résultat bi bàyyee ko ci enquête bi génnul. Mu nekk ab coow boo xamante ne nag foo dem ci Tivaouane rek ñu ngi koy waxtaanee jamono ji ngir bëgg nag lu leen ci leer. Mu nekk nag lu graaw fi mu ne, ndax rek dafa tombeek ñuy waxtaanee li nga xamante ne rek mooy xaalis bu bari bi ñu luubal ci feebaru mbas mile. Tivaouane, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Maguette. Ca Tivaouane Peulh, direction surveillance contrôle occupation sol moo fa toj kër yu bëri yoo xamante ni dafa nekkoon ci 20 hectares yoo xamante ni seeni borom ñoo ko moom. Nee ñu yàgg na loolu. Victime yi nag nee ñu lu jug njaaga Sipres mooy njàkk. Collectif bi nag ñi ngi sàkku ndimbal ci nguur gi. Ñu déglu Sadio Sané, kenn la ci moom, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ñoom droit ñi fi am, droit boobu lañu fi am. On est nombre de 1085 personnes, kenn ku nekk benn 150 mètres carrés nga fi am. Nga bëgg a jël cent nangam sangam hectare pour jox ko benn doomi aadama ak entreprise muy Anaba Cyprès. Nguur bi di seetaan li. Fan lañ jëm? Ban Sénégal lañ nekk? Day Sénégal pays droit la, mais droit yooyu gisuma ko, gisuma ko. Deux poids deux mesures moo fi am. Kumba am ndey, kumba amul ndey moo fi am. Lakk doom dóor doom, loolu moo fi nekk. Bëgg nañ xam nag loolu lan moo ko waral. Injustice bi daw Sénégal, ku ko weddi ku nekk da nga ko dunduwul. Waaye ñun depuis 2017 ba ren injustice dëgg la ñuy dund. Suñu ay victimes ñu ngi dëkk si ay kër yoo xamante ne parewul, ay kër yoo xamante ne baraak. Fii actuellement am na ñoo xamante ne ay mère de famille, ay père de famille, ñu ngi fekk seen njaboot def sa benn néeg, amoo sax wanag, da nga jël say zinc def clôturer ko, def ko benn genre wanag. Ñu ngi nit di leen démolir, di leen génne, ñoo xamante ne mënuñu fayal seen bopp location. Président toog di seetaan lii. Ban réew lañu nekk? Ban Sénégal lañu nekk? Dañuy nekk ci mujjum jamono wala lal wala dañoo amul président wala dañoo amul njiit? Man des fois je me demande est-ce que ñun am nañu ay njiit? Parce que lii di am nii, injustice bii ñu taxaw di ko seetaan, il faut mu am ay mort d'homme ñu soog a intervenir. Au nom de quoi? Sénégal war na dépassé fii. Ñu waxante dëgg, ñun sàcc ñu fenn, ñu jëluñu gaal, jaay ñu drogue, agressé wuñu, dañu liggéey suñu ñàkk, dañu investir fii. Te avantage réew mooy maanaam jeunes yi nañu toog liggéeyal seen réew, te ñun loolu la ñu def, dañoo toog pour liggéeyal suñu Sénégal. Mais ñu ngi ñu koy xaj. Ku amul foo fanaan mënu nga am xëy di gon, mënoo ko def, parce que jàmm fu mu amul sa waay xëy mun na fa wàññi ñàkk. Kon jàmm amu fi Tivaouane Peulh, xam nga fu am jàmm Sénégal, waaye ñun fi am jàmm depuis 2017 ba ren, 5 ans ñu ngi du sixième année. Président day wax bind ay autorité simple, ay préfet, ay gouverneur yoo xamante nomination. Président dafa war a xam ne moom nekkul nomination, ñun ñoo ko fal, population ñoo ko fal.
Ñu wax ci campagne bu ñeel njaay meek njëndum gerte gi. Benn weer ginnaaw bi mu tàmbalee, benn doomu gerte nekkul ca Sonacos. Ne ñu nag li ko waral mooy njëgu kilo bi ñu ne dañ ko samp mu nekk ñaari ñeent fukk ak fukk ak juróom, 55 ci suñuy koppar. Looloo waral nag yenn ci opérateurs yi sax ñoom dañuy jaay ñi nga xam ñooy bàyyeekoo ci Chine, di leen jaay 80 kilo bi mbaa 82 dërëm. Ñu ànd ci Kalimatu Sarr.
Depuis campagne bi mu démarré ba léegi, Sonacos Diourbel benn oto duggagu fi, benn kemb gerte duggagu fi.
Li ni mel nag bettul benn yoon waa union régionale bi ëmb association paysanne yi fii ci Njaareem. Li ko waral marché noir bekk chinois yi ci marché bi. Loolee di kàddu Pape Abdoulaye Diouf, mooy président URAPT.
Prix bi nga xam te moom la ñu fixé muy 275, soo demee ci marché noir bi daf koy ëpp. Mais aussi organisation bi la ñu war a xoolaat. Mais su fekkee ne dafa wax ne prix plancher, su la neexee nga jaayee 250, xëy na waroo koo wàcc. Ah, producteurs yi di ñu gis 400, seen gerte bëriwul bu pare ñu dem yóbbu ko di ko jaayee 275.
Mile mbir nag doon lu doy waar ci Sonacos te nguuru Sénégal am na ci wàllu. Issa Ly mooy secrétaire général bu syndicat bu corps gras section Sonacos bu Diourbel.
Tiital nañu en tant que liggéeykat, tiital nañu aussi en tant que ay sénégalais. Chinois yi jiitu ne nit ñi avant ñuy ubbi campagne bi officiellement. Tax na béykat bi jaayee plus de 400, bàyyi huiliers yi amuñu gerte. Nag waruñu toog di seetaan ñuy ay chinois di jóge fële di jël suñu matière première. État bi il faut mu jël ci ay mesures lu mu gën a gaaw.
Mu ci yokk ne mile mbir jur na jafe-jafe yu rëy ci Sonacos. Jamono ji sax saisonnier yu bari dakkal nañ seenug liggéey.
At bi ñu nekk nii, Jurbel bi rek plus de 300 saisonniers recruté nañ leen fii ñuy liggéey di fayeeku. Tey ñàkkum gerte googu nag day tax benn liggéeykat duñ ko mën a jël, ndax waxtu bi may wax nii ñu ci bëri arrêté nañ seen contrat parce que ñàkkum gerte. Ñi nga xamante ni ñi jëloon nañ leen pour ñoom ñu mën a wàccee gerte gi sax, ñu ngi leen toogloo di leen xaarloo. Situation yu lëndëm la population Diourbel jëm.
Sonacos moo war a jiite wàllum gerte gi fii ci réew mi, ñoom ñu koy xamle. Waaye itam chiffre ya ñuy joxe ci production nationale bi ñu mën koo firndeel. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Soto dëkk la woo xamante ni diggam ak Kaffrine 3 kilomètre moo ci dox. Jafe-jafe yu bëri nag la fa askan wi jànkonteel, yu ci mel ni ñàkkum ndox, ñàkkum courant, ñàkk tali yu bon. Ba tax nag ñu sàkku ndimbal ci chef de l'État. Ñu ànd ceeg Ndeye Awa Bey.
Ñi ngi fii ci Soto, toll ci 3 kilomètre dëkk bi di Kaffrine, di dund ay jafe-jafe yu metti lool, lu ci mel ni ñàkk kaaraange, te jàpp nañ ni li ko waral mooy ñàkkum courant gi ak potolamp yuy waaj a daanu. Ibrahima Salaan.
2014 ba léegi la ñu installé li nga xam ne moom mooy courant bi, waaye mise en service xëcc poto yi jógee ko ci dëkk mu ñëw ci dëkk mu mën a tàkk doon jafe-jafe. Waxatuñu sax courant bi nga xamante ni tey moom la ñu soxla pour mu tàkk, amul benn contrôle bu ci am. Est-ce que nekk nañ ci sécurité? Parce que suñ xale yi toog ci ron yi mën na daanu ci seen.
Li ni mel tax ba askan wi di jokkar bi baaraamu tuuma entreprise bi nga xamante ni moom lañ jébbal lépp li courant ci zone bi.
Suba ak ngoon nangami at ñu ngi wax ak moom, day indi poto ba mu neex ko mu ñëw nax nit ñi, indi fa benn poste boo xam ne xamuñ baax na wala di baaxul, wàcce ko fa, jëlaat ay yeneen poto yóbbu. Ci nawet bi ñëw na fa ne dafay démarrer balaa nawet bi wàcc, muy Calaaneen di Médina Tabax, war a mat 3 kilomètres, fa lañ war a génnee courant bi. Nee na poto yooyu ñu doon gas sax, ñi ko doon commencé gas ak moom dañoo commencé tuuti, ñu ne xaw ma amuñ fay, amuñ nangam, noonu la ko bàyyee. Dem nañ ba saa buñ ko wooyee téléphone fi ni du nangoo jël.
Askanu Soto di artu teg ci di woo jëwriñ ju yor wàllub énergie, waaye itam seen njiit yi nekkee ci dëkk bi.
Lu jëm ci wàllu courant, waaye suñu kilifa responsable leader politique yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir région bu Kaffrine, ñu leen di alerte ci jafe-jafe bi nga xamante ni ñu ngi koy rencontré. Insécurité ci lañ nekk, poto yi tout le temps mun na daanu ci kaw nit ñi.
Yeneen ik jafe-jafe moo di yoon yi, buñ sukkandikoo ci Ibrahima Salaan.
Yoon bi raana bi booy wàcc di dem dafa métti ci lu ëpp Sooto, Kër Seet, Gent Guy, Mbene Mamun, Mbene Juma, Nguy, Njaañeen ba boor yi Dagg Balla, Cama Faara, Taaleen, Sanci Wanaar.
Naka noone ndaw yi nga xamante ni ñoo yeewoo ci dëkk biñ naan Soto, ñoom nag nee nañ pare nañ ngir jàmmaarloo ba mën a xiirtal ñi nga xamante ni ñoo mën a jooyanti seen jafe-jafe ba ñu dégg leen. Day Awa Bey, Soto, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama Dione. Dañu koy daal di door rek wàllu football ak championnat bu Sénégal, 10e journée bi danañ ko daal di door ni ki ëllëg. Ñaari jogante nag mooy daal di am, benn ba ca Ndar diggante Linguère bu Saint-Louis ak Sonacos bu Bawol, ba ca des ca stade Alassane Djigo di AS Pikine moo fay daal di dalal ñi di waa Stade de Mbour. La ca des nag ci jogante, incha Allah altine la ñu ko fas yéene kon bokk jeexal. Gannaaw Coupe du monde gi, championnat yi wala bokk compétition yi ci dëkk yi ñu ngi koy daal di dooraat. Démb nag ca Angleterre, ñoom ñu ngi doon amal li nga xamante ni moo di seen huitième de finale Coupe de la Ligue. Ab choc la woon diggante Manchester City ak ñi di waa Liverpool. Manchester City nag moom moo ko daal di éliminé, daal di qualifié ci wàllu huitième de finale gannaaw ba mu ko daane 3 bal ci 2. Seen but nag ko dugal moo di Alan Mahrez ak kii di Nathan Ake. Ñii di waa Liverpool, ña dugal ci ñoom moo di Carvalho ak kii di Mohamed Salah. Manchester City nag moom daal na qualifié ci tour suivant, fekk fa ñii di waa Wolverhampton, Southampton, Leicester, Newcastle, Nottingham Forest, Charlton ak ñii di waa Manchester United. Bu loolu weesoo, ñu dal di dellu fii nii suñu réew, waxtaane wàllu jumtukaay ca Tiwaawoon. Foofu nag ñi nga xamante ni ñoo di ndaw di yëngu ci wàllu tàggat yaram dañoo am jafe-jafe ngir mën a am fenn fu ñuy tàggatoo. Ba tax na fi mu toll nii dañuy jéggaani dem ba Mboro ngir daal di fa amal li nga xamante ni daal moo di seen sport. Ba tax na fi mu toll nii nag ñoom dañoo daal di mer ba fut. Li ñu bëgg nag moo di maire ba fa ne fexe nu mu defee kéem kàttanam ngir defaraat li nga xamante ni moo di seen stade. Maguette Sow.
ASC yi nekk fi ci Tivaouane nag, bu ñu waree football dañuy dem ca Mboro rek ngir mën ko fa amal. Mu nekk nag ab situation bu metti lool. Kii di président ODCAV bi di Lamine Niang.
Stade Tivaouane, ci ndigalu monsieur le maire, ñi ngi waxoon ni dañ koy defar depuis le mois de juillet. Loolu moo tax ren ji activité nawetaan ak activité sportive de manière générale amu fa. Mois de juillet nag la ñu waxoon ni moom lañ koy defar, wante li ñu seetlu mooy liggéey bi xam naa ni yeex na. Mën nanoo wax ni tàmbaleegul. Ku waxoon ni juillet ngay defar nag ba agsi fii tàmbaleegul, xam naa ni du ñàkk mu jur ay jafe-jafe, ndax ñun ñëpp xam nañ ni ren nawetaan amul Tivaouane. Xam nañ ni tamit équipe d'élite ya fa nekk, muy gu mel ni Damel ak Kuli HLM, am nañ jafe-jafe ba sax ñenn ci équipe yooyu dañuy génn di dem booru Mboro wala ak Minam di football. Loolu nag bu amee, xam nga mënul ñàkk ñu mettitlu ko. Sur le plan économique également am na manque à gagner. Sur le plan administratif également, ku nekk xam na ni ASC Tivaouane ñoom ñëpp perte nañ seen affiliation, donc te plateforme bu bees lañ am avec la numérisation des licences. Kon xam nga ni ñooñu bu ñu waree tàmbaliwaat dina indi jafe-jafe.
Bu ñu sukkandikoo ci Lamine Niang ba tey, moom mii di ñu xamal ne rek jot naa ñaan mairie bi lu dul benn du yoon ngir rek séq ak ñoom waxtaan jëm ci mile mbir, waaye boobu ba tey amul benn tontu.
Ñun nag au niveau de l'ODCAV, defe naa li ñu waroon def nañ ko, ndax depuis booba muy mois de juillet bind nañ une demande d'audience à monsieur le maire Demba Diop Sy.
Pour le rencontrer, jéem a xool nu ñu waxtaanee ci loolu, wante ba fii mu taxaw nii audience boobu sottiwul. Même final bi nga xamante ni ci lañ jëm ginnaaw suba sax, envoyé nañ ko une demande, wante ba léegi vraiment amul réponse.
ASC yi nag metti lu bile situation lool. Ñoom nag ñu jàpp ne rek lii leen waralu ko dul ñàkk faale guñ leen ñàkk faale. Tiwaawoon, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Maguette Sow. Kon bokk faama fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Chronique culture gi ñu ànd ceeg Mohamed Ali Mouba.
Festival Baol Challenge Show, groupe Express amal ko ci Diourbel. Sixième édition bi nag suba la war a am ci 24 décembre bi ci stade Ely Manel Fall. Hip hop Galsen bi yëpp ñu ngi koy xaarandi foofu. Groupe Express daa bëgg partager recettes yi ak ñoo xamante ni dañoo néew di doole. King Selmin bokk ci organisateurs yi ci micro Alimatou Sarr.
Festival Baol Challenge Show, festival la bu nga xamante ne waa Express ñoo ko mettre en place. Ñu toll ci sixième édition bi, donc te nekkatul lu ñuy présenté ci calendrier culturel bu Sénégal et particulièrement bu Diourbel. Donc ren nag édition bi dafa nekk édition bu extraordinaire, comme niñ leen ko tàmmal di defee, son et lumière, indi spectacle, donc Selmayen Jaamaan, donc ñu boole ko ak volet social bu nga xamante ne chaque année dañ koy def. Lépp lu ñu am ci ay recettes ci festival bi, donc dañuy dem joxe ay dons ci daara yi, joxe ko ci prison bi ak ñi nga xamante ne ni soxla nañ ko, donc ñu yóbbul leen ko ba seen biir kër, ñu jox leen ko. Donc voilà, mu nekk loo xamante ne ni artistes yi dinañ bàyyeekoo fépp ci Sénégal, donc ak fépp ci région de Diourbel, Bambey, Mbacké ak biir Sénégal yépp. Donc dinañ ñëw def seen ay participation, que ce soit muy artiste rappeur wala artiste mbalax, donc ñëpp dinañ ñëw def seen participation. Ñuy woo doomu Diourbel, fépp fu doomu Diourbel nekk, donc ñu ngi lay woo di la invité ci bés bi nga xamante ne nii bésu Diourbel la et que mënuñu am lu ko ëpp, parce que événement la boo xam ne Diourbel yëpp dañ koy waajal et que chaque année dañuy bëgg mu gën a yéeg fi mu nekkoon, dañuy bëgg donc niveau bi gën a kawe. Ñu ngi invité autorités yi aussi ak suñu papa yi, suñu yaay yi, suñu doom yi, suñu jarbaat yi ak suñu sët yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, donc di leen invité ci festival bi.
Musée des civilisations noires jot na accueillir cérémonie présentation livre bi ñuy intitulé Dakar Nid d'artistes. Aïcha Dem bind ko, acteurs culturels yu bëri bokkoon ci cérémonie bi. Mu nekk nag deuxième édition ci collaboration ak artiste marocaine bi di Malika Slaoui. Focus bi nag dañ ci profito ngir rendre hommage artiste sénégalais yu bëri. Aïcha Dem mi bind livre boobule, ñu déglu ko.
C'était d'abord une très belle rencontre humaine entre nous. C'était justement voir les artistes.
Dafa nekkoon ndaje bu am solo boo xamante ne nii def nañ ko sama diggante ak Malika. Li ko tax a jóg nag mooy fexe ba contacter artistes yoo xamante ni daañu mën a nag représenter secteur culturel bi nga xam ne rek moom moo nekkee fii ci Ndakaaru. Seen artistique bi yëpp nag jéem nañu leen a woo, waxtaan ak ñoom, tànn ay nit ci ñoom ñoo xamante ne nii nag dinañ leen mën a boole ci liste bi. Liggéey boobu yëpp nag nekkoon na lu neex lool ci suñu xol, ndax ñoom ñëpp nag daat nañ ñuy wuyu. Boo xoolee seen culturel bi yëpp nag, ñoom ñëpp ku nekk am nga ku la représenté, moo xam ci secteur d'activité bi nga xamante ne ci ngay yëngatu, muy ay génération yu bëree bëri ak ay secteurs yu bëree bëri yoo xamante ne jigéen comme góor, ngay mag wala ngay ndaw, ñoom ñëpp nag gis nañu seen taxawaay bu baax a baax. Mën nañoo jël sax exemple ku ci mel ni Youssou Ndour, nga xamante ne légende la bu kenn dootul présenté, doomu Médina boobu. Mbégte bu rëy rëy la ci man, ndax boo xoolee liggéey ci projet yu ni mel, nga xam ne Malika moo ma wóolu daal di may jiital ci kanam, awma ci lu dul fierté bu mag a mag. Moo tax may jaajëfal Malika, ndax gis naa ne nag artistes yi ñëw nañu daal di wuyu si ci cérémonie bu présentation bu livre bi, te loolu rek dafa am solo, même si sax nag nekkul woon lu yomb. Waaye tey daal sama xol sedd na ginnaaw bi ma gisee ne dajale naa artistes yëpp, kenn ku ci nekk ak fi ngay yëngatu, ci benn salle, daal di waxtaan, ñu saafonte suñu biir. Fierté daal bu mag a mag rek laa yëg, te yaakaar naa nag archive bu am solo la nar a doon, ndax dafa am solo ngir ñuy dak fexe di def ay livres yoo xam ne dañ ciy mën a sauvegarder suñuy mémoire. Wax ci Ndakaaru nag lu am solo la, ndax mbir la moo xamante ne dafay wéy di doon taarix.
Parler de Dakar, c'est une façon de raconter l'histoire de Dakar. Ce livre va rester, ça va rester pour nos enfants.
Jërë ngeen jëf, lii lañ leen indiloon ci chronique culture bi. Jàmm ak jàmm ba altine.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sàccum dënd yomb na, waaye fooy toog ba di ko tullee ka tal mbat moo lay jaaxal. Li jaaxal ñu bari ci askan wi di li rapport Cour des comptes bi wax. Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne société civile gi ci réew mi takku nañu ba dëgg taxaw ci ñu leeral ko. Bi ñu génnee ci seen ndaje mañ doon def démb, fa la ñu jëlee dogalu wàcc ci mbedd mi àjjuma ji di ñëw, 30 fan ci weeru décembre, amal ab rassemblement ngir sàkku ci yoon mu leeral li waa Cour des comptes wax ci seen rapport ba ci xaalisu fonds force Covid 19 bi. Suñuy milliards du rees, Sud Quotidien nee nañu noonee lañ ko tudde. Journal L'Info nañu ONG 3D gi mu Njaay Cissé jiite, waa Y'en a marre, waa Afrikajom Center, waa FRAPP France Dégage, ci gàttal toll nañu ci 10 organisation société civile ak lu teg yu gàddu xeex bi. Xeex bi moo di ñi ñuy épinglé ci rapport bi, yoon topp leen. Source wa nañu 10 organisation société civile lañu ak ñett ñoo ne dañuy wàcc ci mbedd mi 30 fan ci weeru décembre ngir bépp ministre, bépp DAGE, bépp directeur général bu Cour des comptes ne luubal nga, ñu topp la, bu dee yaa def yoon daan la. Le Quotidien gis ne xaalis bi ñu fi dajale woon ngir doon ci xeex mbas mi, ñoo ngi léegi ci jamonoy leeral ko. Société civile gi ci réew mi nee nañu ngir lépp leer, jaral na leen wàcc ci mbedd dëkk bi àjjuma ji di ñëw. Personnel ba woon ca CTE bu Kees, yéenekaay bi nee nañu ñoom nee nañ balay dara di xew nañ leen fay seeni ndàmpaay, muri seeni prime. Le Mandat moom xëy di laaj coow li am ci rapport Cour des comptes bi ak lañ ca wax ak ñañ ko ca waxal, ndax yëfi règlement de compte la wala acharnement. Coow li tukkee ci rapport bi waa Cour des comptes def, Le Témoin mi ngi ñuy wax ne bu doon pataas buy lakke la, ñu ne Macky Sall jàllax na ko premier ministre Amadou Ba, sàkku ci moom ngir mu lijjanti ko. Démb ci la ko ko sant ca ndajem conseil des ministres. Les Échos xibaar ñu ci xët mu njëkk ne ñi ñuy tuumal ci rapport Cour des comptes bi, Macky Sall dàqul ci ñu topp leen ci yoon. Nee na premier ministre Amadou Ba mu xool li ñuy wax, la cay dëgg mu yegge ko askan wi ba mu leer ci boppi nit ñi. Journal Bés Bi Le Jour gis ne weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga. Li jur lii lépp mi ngi tàmbale ci décret numéro 2020 884 bi taxawal fonds force Covid 19. Décret baak nañu ko tëggee, dañ caa teggi woon lépp lu di contrôle ci xaalisu fonds force Covid 19 bi. L'Observateur xëy teg rapport bi dañuy wax audit yeeg li mu mën a yàqal Macky Sall ci wàllu politique. Mi ngi ñuy wax it moom L'Observateur instruction yi président de la République Macky Sall jox premier ministre Amadou Ba ngir ñu lijjanti waxi rapport bi. Waxi troisième candidature bu président Macky Sall, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne mi ngi bëgg a xar Benno Bokk Yaakaar, ndax waa APR dañoo bëgg a forcer candidature Macky Sall ci jamono jooje am ay alliés di àndandoo yu ci àndul. Ñu ànd dem ci Réew mi Quotidien mi ñu wax ne njiitu réew mi Macky Sall borom APR woon ak gàngooram gi di waa Benno Bokk Yaakaar cib lël tey ji ci àjjuma ji. Li waral ndaje mi, Réew mi Quotidien nee nañu dem dikk waxi mandat bu Macky Sall bi ci la. Farba Ngom mel ni ku koy dëggal ci journal Le Quotidien. Moom Farba ma nga fay wax ne ñun Macky Sall mooy suñu candidat 2024, bu ko neexee moom la, bu ko naqaree moom la, loolu moom kenn waxatu ko. Nañu jàll ci leneen. Ñu jàll ci Soleil national mi xëyee xibaar buy neex ñi dëkk ci dëkki kaw yi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar programme bu ñu teg ngir fexe ba lu mat 1000 village ci réew mi mën a jotee ci courant. La Sénégal xëy ñu xamal ne secteur extractif bi li mu dugal ci économie Sénégal, mu di ci koom-koom bi, atum 2021 toll na ci 223,15 milliards, genn wàllu milliard mu di 500 millions. Le Mandat nee nañu moom la FAISE, Fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur, génnee ngir jàppale ci doomi réew mi nekk ci diaspora bi. Démb ci alxames ji ca la woon ndaje mi ñu doon joxe financement yi, mu doonoon ci teewaayu soxna Naata Samb mi jiite FAISE. Leeral na fa, dellusiwaat fa ci jéego yeeg taxawaay bi état bi Sénégal dëkkee ngir taxawu doomi Sénégal yi ci diaspora bi. Ñu jóge ci diaspora bi dellu si ci réew mi, ànd ak journalisé ko xooli fa l'homme des affaires bi di Abdoulaye Sylla, njiital Ecotra, mujj ak Zakilula Sow mi ko dooroon 5 milliards. Yéenekaay bi bind ne Zakilula Sow mujj ta dem kaso, rëcc na ndax Abdoulaye Sylla moo mujj teggi tànkam. Zakilula Sow nangu na ca kanamu yoon ne amel na Abdoulaye Sylla 5 milliards, jël na fayit engagement ne dana ko ko fay ba mu mat sëkk, sàkku médiation pénale. Li tax ba l'homme des affaires bi di Abdoulaye Sylla, njiital Ecotra, teggi tànkam, Les Échos mi ngi ñu koy wax. Nee nañu bokk na ci ay kilifa yu ca def intervention, intervenir ci ñaan ko njekk, moo tax mu ne bàyyi na intérêt yeeg frais d'avocat yi waaji waroon a fay, na ko delloo 5 milliards am rek, ndax yéeneem du tëjlu Zakilula Sow, waaye xaalisam la bëggoon a jotaat. Ñu jote ji waat ci L'Observateur, ab gëstu mu di enquête moom la xëy def ci mbirum sexualité ci biir école yi. Gis na ne xewit la wu jéggi dayo. Dem na sax ba di ñu xamal ci gëstu moom journal L'Observateur ne ci 85 grossesse précoce, mu di 80 ëmb yu teel ak juróom yi ñu wàññi ca diwaanu Kees, 26 yi xale yu jigéen yi mu dal ci ay collège public yu nekk ci Mbuur fa la ñuy jàngee.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne mi ñu jàngal li yéenekaay yi xëye tey ginnaaw bi 8 heures.